Laaj Saa comme moom ni mu déggee nii kii noonu la génnaatee. Waaw, yow rek sa doomu ndey la moom. Saa, maa ngi lay ziar.
Question d'humanisme la ñuy wax, parce que li ñuy wax rek, xam nga li ñuy wax rek, njàmbat lu fi war ab jullit fekkee ko ko teg. Sama avocat bëggoon na koy teewe far benn collègue am kii lu ko ku ko jege def accident ci moto faatu. Loolu moom kenn mënu ci dara. Bi ma kiyee it, avant may ñëw, ma wax ko commandant bi, ma ne ko sama avocat ne mu ne ma ah baal ma wax ko procureur mu apprécier. Ah, bi mu ko waxee it, li ñuy wax rek, comme nit yëpp lépp ku ne la mënoon, man mii ñu jox convocation démb mënoon naa nekk man, parce que man chaque jour maa ngi ci tali bi, mooy comme li ñuy wax. Moo tax it loolu dañ ko ciy sant, gërëm ko. Parce que avant tout man li may wax rek, lii xew nii yëpp, réew mu nekk di defaru la suñ ko gungee, parce que dañu am réew mu am pétrole, am or, am lépp, am loo xam ne nekkoon ci loxo ñu di ñu noggatu. Moo tax kenn ku nekk war a def violence sa bopp, lépp luy indi coow soo ko xamee nga kii. Moo tax it ci loolu it gën naa tax ginnaaw sax laa bi ma ko defee laay doog sax gën a réaliser loolu, parce que sama jëmmi bopp bëgguma mu nekk source de tension. Moo tax it li ngay def ak lépp nga def ko ay gor seq ko, comme ni ma ko waxee Baye Makhtar Kébé. Man li ma ci gën a neex mooy teraangay wolof, teraangay sénégalais, mais rawatina wolof, parce que am na nu mu doon demee rek lu bari am.
La bàyyi wala da nga ko bàyyee ba lundi?
Waaw, dañ ko renvoyé ba lundi, comme sama avocat boobu lay wax, ñu signé loo ma formalité yi, ma signé ko, jot naa convocation bi, mi ngi nii ak yu demee noonu, def ko muy loo xam.
Ci jàng bañ la ki la ci jàng.
Bon, li ma ciy jàng mooy Yàlla rek. Ki faatu moom bu kum jàngalut ki faatu nii, mooy li ma la wax rek, njàmbat li fi war julit, ab julit fekkee ko ko teg. Bu demee ni fekkoon man la ñuy yóbbu bàq ya noonu, ñoom Assane di kii ak yooyu, dañu naan fii lañ ko kii woon nangam nangam. Keroog Yàlla na suñ baay bi gën a gudd fan, fequ fanam. Sama rakki baay ji nga xam ne moom laa gën a rus man, Yàlla dafa dogal kii nii ngay gis mooy sama rakk, ñoo bokk tur, bokk sant. Suñ sama famille moom laa gën a juboo dikool, ànduñ ci dara, bokkuñ fuñ far, bokkuñ part, maanaam moom Iran Irak la. Sama baay bii may wax it nga xam ne moom laa gën a rus, bi may gone mosuma may dara, maanaam moo ma gënoon a mën a sifaay daal, di ma diir ci man. Bi ma màggee moom laa gën a jege. Kooku bi Baye Abdou Aziz Mbaye wàccee liggéey, xelam daa jàppoon ne kii la affaire bi def ko kaa mu wax ma ne ko yii déedéet du kooku de, Yàlla na gën a gudd fan. Moo tax li sama kii yaayam, xam nga yaayam sama kal la, saaxo la sant, ab saaxo saaxo la, bëgg ceeb daan xujje, da daan ma wax Abdou bu du woon dee lu ma neex def. Maanaam waxam boobu xoromu na, maire bu taxit la, moo maire xujje saaxo, mais loolu mu wax na ci ku nekk jàngat lim ne bu dul woon dee lu ma neex def. Effectivement, kon dee daf ñuy te nag ñun ñëpp la, innaka kaadihun ila rabbika katxan fa mu laaxi, fu mu jaar dañuy dajeeg moom. Waaw, lépp lu nit di def nañ ko nag lii xew, même lu ci mën a xew laax damay mel ni man li ma wax keroog mooy sincère ci man, dama mel ni ku judduwaat. Loolu nag bu da ngay am beneen taxawaay ci réew mi. Tey la fi fit wi gën a nekk, tey la fi leneen gën a nekk, parce que ñi ma ko seqal ñoo ma ko woyofalal. Maanaam ki ma ko seqal moo ma ko woyofalal. Ñeneen ñi jàpp ne dañoo def lii mooy tax ñu bëgg, Yàlla xam ne li ñu def nii sax daf ma ko woyofalal. Di nuyu sama waa ji, amul benn njariñ waaye
Maa ngi lay fay.
Maa ngi lay tooñ sànq ne cybersécurité laa la mujjee gis la encore fii ci biir gàddu bi.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, sant la yow it, rafetlu sa taxawaay, ndax bëriwaana luy xew ci yu mel nii si yow lañ koy xamee. Kon nag loolu yitte la, yitte jooju nga am nag, Yàlla na ko suñu borom gën a kartanal ba nga gën ko am, yaag équipe bi nga siy àndal, ndax lu xew buñ gestoo gis la. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu Cuun mi nga xamante ni doyen la, nga xamante ni moom fekk nañ ko fi, muy ku am njariñ ci réew mi, di wax loo xamante ni njariñu Sénégal gépp la pour dimbali ñu. Waaw, doyen la, Cuun doyen la. Di siyaara nag Saa Wolof mi nga xamante ni moo tax ñu teew fi, ndax munta ñàkk lu munta ñàkk nag faaw mu am, ndax saa li ko dugal ci lii lépp mooy défendre wolof, défendre wolof ak it sa naataango ñu jàpp ne mi ngi si ay jafe-jafe, nga taxaw di défendre sa naataango ak di défendre wolof ba tax lii dal ko ci. Lii nag bi mu ko si dalee, ñun ak cant Yàlla lañ ko def, ndax si kim doon wax day koo xamante ni Sénégal gépp reconnaître nañ, nangul nañ ko ak jullitam, nangul nañ ko ak mbaaxam, nangul nañ ko ak yiwam, nangul nañ ko nit koo xamante ni ak tedd, nit ku tedd la. Kon kooku bu fekkee ni nit dafa wax ci moom ba mu ko wooyee mu ne ko laataa nga may woo baal naa la, kon def na yëfi jullit, ndax ab jullit dañ lay tooñ di la balu ngay baale, fii ak munoo baale rek sa jullit day des.
Képp koo xam ne nee na ab jullit la, nit di la tooñ ne la baal ma, nga lànk ni ko du ma la baal, xamal ni kooku du jullit, mën naa doon leneen nag. Loolu moom maa ko wax. Kon ki nga xamante ni moom la ko seqal, kooka baal ko, ak njabootam baal ko, ay taalibeem baal ko, ay xaritam baal ko, ay soppeem baal ko, ñu fasante kóllëre di déggante. Kon yaakaar naa ne ñeneen waruñoo jóg di taxaw pour dugal ko ci lii, ndax lii moom yaakaar naa ni bu fekkee li ñu am yaakaar la ak li ñu gis, yaakaar na ni mënuñu ko see sànq, kenn mënu ko see sànq. Kon nag bu ay jullit jógee gis ab jullit boo xamante ne juum na, nangu na ne juum na, nga ne ko il faut que ñu sànq la, sànq ko moom du mën a nekkee noonu. Kon li ma waxoon fële laay waxaat, nañ bàyyi pelentante bi, nañu xam ne ñoo bokk métier bi. Ñun ñiy wax mënuñoo ñàkk a juum. Man fii ak suba mën naa fay wax loo xamante toj penc la te du ma ko tey, te boobaa damay jégglu léegi. Su ma jégglu wut nag, taxaw samp sama tànk fi ma ko tànk fi ma ko samp, ñu yóbbu ma si yoon. Su ma demee ma dëggalee sama bopp, ami preuve, ñu bàyyi ma dem, ma muti preuve, ñu teg ma si yoon. Mais li fii ak nit a ngi tooñ di jégglu, dañ ko war di jéggal. Penc mi mënuñu fee nekk ni li ñuy wax far force bët bu set da leen di neex, mënta ne far force ñuy wax loo xam ne dina leen neex, di wax loo xamante ni du leen neex, far force ñuy wax loo xam ne ay njuumte la, mënta ñàkk. Kon nañ bàyyi xel loolu te xam ne ñoo bokk sunum réew, ñoo koy defar. Nañ yéenante jàmm, bëggante tey dimbalante. Boo gisee nit ki nekk si lu dul yoon, nee ko lii nga nekk du yoon, doxeel nii, doxeel nii. Boo gisee luy dimbali nit ki, nee ko defeel nii, defeel nii, defeel nii. Waaye ñun chaque jour rek yaa ngi xool nit koo xamante ni nan lay def bu pëtëxee nga fekk ko fa maasale ko. Loolu doxul am réew. Nañu bëggante, jàppante tey jàppalante, te xam ne ñun ñëpp benn lañ, ay doomu aadama lañ. Kuñ fa tëj sa kaso ba, tëj sa kaso ba mënut a yokk suñu salaire, mënuñoo defal dara. Kon nag fexe ñi nekk si kaso bi jéem a ñëw si société bi, ñu ànd defar sunum réew, moo ëpp doole fuuf ñuy dellu ay nit sa kaso ba. Loolu daal laa si xalaatoon.
Baye Assane, di rafetlu sa taxawaay. Demba Thioune, waaw, maa ngi ñëw rek, résumé lu ndaw rek, ndax yow wàllu yoon da nga cee xarañ. Ban situation ngeen dugg ci biir léegi léegi?
Non, du méttiwul. Xam nga, comme ni ma la ko waxee woon, avocat bi daa am lu ñuy tuddee imprévu. Yàlla def mu am décès, benn collègue am, doomam moom la gaañu, moo gaañu. Donc kooku xam nga ne am na excuse bu mat boo xamante ni nit mën na koo nangu. Nee naa la aussi, nit bu ñu la woowee, li lay njëkk a xamal mooy am nga droit am avocat. Léegi sa droit boobu nga am avocat, suñ la ko même bu ñu lay déglu, dañ la koy notifier. Yow yaay wax, nga wax waaw wala déet. Léegi nag bu dee yow am nga bëgg-bëgg am avocat, avocat boobu noonu bu fekkente ne mënul ñëw, alors soo ko waxee enquêteur bi, naturellement daf koy comprendre. Moo tax amul benn benn weerante, amul benn jafe-jafe. Dañ ko wax rek, mu ne leen effectivement mën nañ leen ko nangul. Laaj nañu sax lundi ban heure moo la arrangé. Ñun ñoo ko ne heure boo décidé baax na. Mu ne 10 heures, ñu ne ok. Donc 10 heures incha Allah lay ñëw wuyu si pour jàkkaarloo enquêteur, ñu laaj ko ci li waral plainte bi.
Diggante bi lu ne xanaa retirer plainte war na fi xaj wala di diggante wala moom kii mënatul nekk?
Non, mun na nekk. Ñi porte plainte, bu ñuy defee désistement, wax ji fii lay yem, parce que ñoom ñoo jàpp ne dañ leen tooñ. Procureur sukkandiku ci loolu topplu, donc wala topp plutôt, wala bëgg a déglu. Donc bu ñooñu ñu wax ne dañ leen tooñ, bu ñu bindee lettre léegi nii, 15 heures moo jot, balaa 17 heures bu yeggee ci kanamu procureur, procureur dafay woo commandant ne ko dossier boobu ma indiloon concernant Saa Wolof ci ñii ñooñu def nañu lettre de désistement, maanaam bàyyi nañ ci, génn nañ ci. Su boobaa coow li fi lay yem.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Donc à lundi incha Allah. Diggante bi nag bu dee am na de désistement, yàlla na am, mën nañu baal kii.